السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني وزد برائي. سصعد دايرة لقط ميرا فلتكفي جورا لمن يرائي. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي. وزكي نفسي وزدنا علما يكشف في الدارين عني هما. Barke Xaadimu Rasul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaar, ziyaar bi gën a tedd, di ko barkeeloo ci baytub sëriñ bi, bi muy wax ci zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awxaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Di ko teg ci kilifal jataay bi mu di Sëriñ Seex Ture mu Sëriñ Saalix Ture mi fi toogal njiital yoonu murit gépp. Di ñaan Yàlla na saa borom yokk aw fanam te yeggale ay mbébétam ci dëkk bi ñu ko yabaloon, ba ña ko yabaloon ëllëg bu dee dajeek ñoom di leen delloo liggéey ba, delloo leen ko ci anam gi gën a rafet. Di ñaan njaboot gi nekk ci ginnaawam ñépp, yal na leen Yàlla sàmm leen, may leen ak gudd fan ñoom tamit, akuk dëgëral, akuk taxawoo kàttan ak xel mu dal, ba li seen waajur woowu namm ci ñoom lépp ñu matale ko ci barke Sëñ Tuubaa. Xanaa jataay bi dafa mel ni am na mbokk mun waxoon ni dañ ko ko darajaaleel di ko ñaanal, muy mbokk mu jigéen moo xamante ni yaakaar naa buñ xoolee carte yi danañ ko ca gis. Xanaa ñu yelwaan kon ñetti qul huwallahu ahad, defe ko hadiya ci soxna soosey nga xamante ni dafa génn àdduna tam bokk ci ñi ni bàyyi xel ci jataay bi tey, ndax ñaan gi lu ci am solo la. Ñu koy yelwaan ñetti qul huwallahu ahad, ñu doog a dugg ci liggéey bi. Barke Sëñ Tuubaa. Mel na ni ñu sant Sëñ Ablaye Caam mi fi jóge sànq, nuyu Sëriñ Xaadim Caam ak kuréel gi jóg léegi, ak mbooloo mi taxawal liggéey bu mag bi yàgg koo amal, ñu yàgg ci teew di déglu borom xam-xam yu mag yu ko yàgg taxawe. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na saa borom gën a dëgëral mbooloo mi. Waxtaan wi dafa mel ni ci Sëriñ Masamba lañ ñu ko tënkal, ñu tënkaat ko ci ay tomb ñun tamit ci ganek àdduna Sëriñ Masamba, jikkoy Sëriñ Masamba, dëddu àdduna ak Sëriñ Masamba ak tabek Sëriñ Masamba, toroxlu gim nekkoon doon ko toroxlu ak sàmm gim nekkoon ku sàmm nekk mutawarrex, waaye tamit seede su mag ñu baax ñi def ci moom ak wàccuwaay wi mu am ci Sëriñ Tuba. Tomb yu mel nii moom lañ tënk ngir jéem koo waxtaane jataay bi, laytaayale ko nag aslëf ci ay bayit ngir mën a ubbi jataay bi, ubbi tamit thème bi ngir jàll ci liggéey bi. Masamba naj yaa najlu xabibullahi arju zihaaba fi gadin wallahi. Mu ni yow Sëriñ Masamba, yow mi doomi Sëriñ Xabibullah, ndax da koo dàkkantal mam haram mi maamam, moo tax mun ko yaa najla xabiballah, xabibillah. Arju zihaaba fi qadin wallah, yaakaar nan la tey, yaakaar la ëllëg. Masamba najlu habibillahi yaa sanadi antal muammilu xindi kullama xiini. Mun ko yow Sëriñ Masamba, yow mi doomu Sëriñ Habibullah, yaay sama wéeruwaay, te yow lanu yaakaar tey, yow lanu yaakaar ak waxtu mën a doon, yow lanu yaakaar. Tegaat ca ni benn woykat bu mag ci mag ñi daroon sëriñ bi ni juziital xayra yaa cheyqi Masamba ku fiital aza bi jaahi aqiika Bamba. Mu ni yal na Yàlla fay yiw Seex Masamba, Fegal ko mbooleem lu dug loraange ci darajey Seexul Xadim mi magam. Teg ca tamit ni azaltal jadba daari minan wa Tuuba wa ardaytum kibaaran summa sarba. Mu ni ko dindi nga bekkoor ci ñaari daaru yi, Daaru Minan ak Tuuba, dindi nga fa bekkoor ba jat bu amatu fa, waaye gërëm loo nga mag ñi, gërëm loo nga gone yi. Ganek àdduna sëñ Masamba, sëñ Seex jéggalu nañ la toogaayi kaw gi, waxoon naa dina tàggoo. Ganek àdduna sëñ Masamba kon la ni njëkkantewu ngir jëm caa duggi. Mu nekk lu yéeme tamit, ndax Seex Masamba bi muy gane àdduna fekk na sëriñ Momar Anta Saly génn jamono ab diir su gàtt, ci lay doog a gane àdduna. Kon ak ñëwam jamonoom dayante wut ak nekku sëriñ Momar Anta. Waaye li ci gën a yéeme mooy sëriñ bu mag bi muy sëriñ Touba, bi ni toppatoo ginnaaw sëriñ Momar Anta Saly, muy bi ni miraas, miraas ma xamuñu ban cër la ñuy bàyyil sëriñ Masamba. Moom waxoon na miraas mi ni Ceerno la ciy doon akub kaamil, loolu la waxoon ca miraas ma. Li ci des mu bàyyeekoo ñi ca des. Waaye miraas ka de la waxoon ni leen ni ngeen fi bàyyi cërub góor. Te kat ñoom ñoo ngi doon bàyyi xel li miraaskat yi baaxoo jàng ci téere yi, mooy bàyyi ñaari cër, cëru góor ak bu jigéen. Bu ganee àdduna, bu dee góor ñu jox ko cëru góor, séddale war bu jigéen bi. Sëriñ bi gàgganti leen ni leen jërul ngeen fi bàyyi ñaari cër, ba leen fi cëru góor. Te booba sëriñ Masamba ñëwagul jamono. Ñu ba fa cëru góor, mu gane jamono. Bim ganee jamono tamit, Seexul Xadim moo ko jox tur wi nga xamante ni moom la am tey, moo ko tudd li ñuy wax tudd, àndoog sëriñ Daam Abdourahman Lo bi mu koy joxe aw tur. Danañ ci ñëw insha Allah ci way juróom woowee nga xamante ni mooy soxna Isa. Waaye aw turam daal sëriñ Touba moo ko ko yëkkati joxoon ko ko. Sëriñ bi ko jox na ko aw tur, waaye tamit moo gàddu woon ak tarbiyam. Moo ko jox aw tur, waaye moo gàddu tamit ak tarbiyam. Ni nga xamante ni noonee la ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi jox ko aw tur ba noppi tudde ko Masamba Anta Ceebu. Mu nekk koo xamante ni sëriñ la woon bu jàngaloon waajuram muy sëriñ Momar Anta Saly. Ndax boo xoolee sëriñ Mamor, sëriñ sa sëriñam yi ko jàngal yi ci ëpp tudd na leen ay doom. Seex Ahmad Bamba, sëriñ Bamba Sàll ca Ñoora wala ca Saalum. Nga jël maam Cerno Ibra Faati, Cerno mi mu ko tuddee, Ibrahim mi mu ko tuddee, ba léegi tamit ca sëriñ sa la. Nga jël sëriñ Masamba mi kim ko tuddewaat sëriñu sëriñ Momar Anta la woon. C'est Ahmadul Qadim yëkkati tur woowee jox ko ko ci bi mu ganee àdduna, ci ànd gum àndoon ak sëriñ Daam Abdourahman Lo ci bi nga xamante ni ñoo ngi koy joxi tur. Waaye gis nañ ganek àddunaam googu tamit, ñu ne bokk na ci lu yéeme, am na ay ajaayib, ay kéemaan yu ca feeñ. Muy yan kéemaan? Gis nañ bi muy gane àdduna moom sëñ Masamba, am na riwaayaat yu wax ni dafa indaale ay bëñ. Am na riwaayaat yu ni dafa indaale ay bëñ. Loolu kon kéemaan la ci histoire nag. Bu nu yàggee jàng, day mel ni ci imam Malik lan ko musee mujjee dégg, radiyallahu anhu. Ñaareel bin ko déggaate day mel ni ci sëriñ Masamba lan déggee ku gane àdduna pare indaale ay bëñ. Mu nekkoon jëmm joo xamante ni ku yéeme la tamit, ndax yéeme gim yéeme dana leer ci kanam, ak nekk gim nekk murid saadix, ak lan moo waral la zanba. Insha Allah, sëñ Masamba la zanba. Noonu la ganee àdduna moom sëñ Masamba.
Nekk tamit ku génn ku gane àdduna ci ñaari wayjur yu tedd yu sell, muy Sëriñ Mamor Anta ak Soxna Isa Jéey, nga xamante ni ñaari wayjuram yooyu ku leen gën a sell ci jamono bariwut wala amut. Mu bokk ci ñaari famille yi nga xamante ni ñaari famille yi gën a màgg te gën a sell ci àdduna bi la bokk, muy banu balla axmaarun fal asyaaqu an jumun la sëñ Musaa Ka wax. Doomi maam Balla yépp ay weer lan yuy leeral àdduna, sëriñ si bokkul ci banu Balla ay bidéew lañu. Kon yaakaar naa weer a ëpp doole ay bidéew. Mu bokk ci way jur ci ahlu Mbàkke, bokk ci ahlu Jóob, ci Kokki Jóob. Te jamono jooju kim nekkoon maamam ci Kokki, te sëriñ bi bi mu koy joxi tur Kokki la ko fekk, àndoon ak sëñ Daam Abdourahman Lo, ñoom ñaara ànd dem jox ko aw tur, tudd ko sëñ Masamba. Keroog boobee tamit bi ko sëriñ bi jox tur la sëriñ Tubaa mësa tiim ñaaraa tut ba àddunay tukki, ndax war na koo jox tur, war a yeesalaat, te waxtu yi jot na mu tiim dar koy jox tur. Tiim boobu benn yoon la ko mës a def, ñaaraatut, te tudd doom moo taxoon, tuddoon aw tur, jox sëñ Masamba aw tur moo taxoon mu tiim ñaaraatut. Buñ ñëwee ci jikkoom yim amee woon moom sëñ Masamba, ku dëddu woon àdduna la. Bi ni njëkk a dal, ku dëddu woon àdduna la. Waaye bala ñoo dem ci dëddug àdduna gi, nga may ma tuuti am njàngam, nga xamante ni bi mu gënee àdduna ba toll ci wàllu njàng, ci la ko sëriñ bi dalalal boppam ab diir. Ñu ne am na ci sëriñ bi lu mat 3 at yu musta fanaan ci lal, du guddi du bëccëg, ci suuf sa rek la daan tëdd. Te loola Sëñ Musaa Ka jox na ci ay tegtal. Nga gis tarbiyaam googu sëriñ bi moo ko ko defal. Waaye gannaaw bi sëriñ bi yëkkatee am njàng jox ko sëriñ Daam Abdourahman, Cheikh Abdourahman moo ko sol xuraanu ci xat yu néew a néew la raw soo daanu. Sëñ Musaa Ka ko wax. Cheikh Abdourahman moo ko sol quraanu ci at yu néew a néew la raw soo daanu. Sëñ Daam moo ko jàngal alquran ci diir bu gàtt, mu mokkal ko lool, ndax dana wax ni bi laata ma am 10 at la mokkal alquran, kon diir ba gàtt na. Fa la tàmbalee tamit bindu kaamilam, waaye yeggalee ko ci loxoom maam Cerno Ibra Faati. Commencé am njàngam tamit ci maam Cerno Ibra Faati. Fa la commencé jàng xam-xam ba jàng ca lu bari, ñu doog koo toxal mu jóge ci maam Cerno Ibra Faati dem ci fóore bu rëy boobu muy sëñ Mbàkke Buso. Ci sëñ Mbàkke lan wax ni fa la jànge wàllu mantiq ak ilmu nujum, ci sëñ Mbàkke la ko jànge. Ca la yeggale tamit li ëppoon ci aruudam, mooy li jàngale wàllu woy, muy poésie bi. Yaakaar naa bim jugee ci njàng nag ba noppi, raw ñu baree baree bari ba jamonoom kenn rawu ko fi, dajanteeg sëriñ bi jóge géej. Ci la ko sëriñ bi nag jaadi jël xam-xamu riwaaya bi mu solo jàngoon ci diggante sëriñ maam Cerno Ibra Faati ak sëriñ Mbàkke, sëriñ bi def ci moom xam-xamu diraaya. Te xam-xamu riwaaya mooy liñ lay tëwëri ci téere yi, xam-xamu diraaya mooy liñ lay jox nga pratique ko. Fal ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Moo tax tarbiya gin commencé nag, bi mu jàngee ba noppi dugg ci tarbiya, sëriñ bee ko tarbiyal boppam. Dugaloon ko ci néeg boo xamante ne ak sufiyanke la ko ca doon jàngal. Néeg boobu mu ko dugaloon bari woon na ay fel, te fel ya da daan dal ci kawam, te daawul wokkatu, daawu ko buux muy wàcc, te daawu ko faale, ndax dëddu àdduna ak jeex gëm jeexoon tàkk ci boroomam.
Moo tax Sëñ Musaa Ka ni foofee la bàcci dugge ci yoonu tarbiya. Bàcci mooy sëñ Masa, mooy Masamba. Foofee la bàcc dugg ci yoonu tarbiya ak tarqiya ak ngiiri tasfiya. Ñett ngoo kon yow sëriñ bi dajaleel defal ko ko boppam. Muy lan? Tarbiya. Te tarbiya pour nga mën koo def day fekk ñu tarbiya la. Ndax murabban murabbin rasulun nabi najiyul ilahil kalimul fasih. Loolu la sëriñ bi wax ci alaaman alayya. Da ngay nekk murabban ba noppi doog a nekk murabbin. Dan lay tarbiya ba noppi ba nga yegg ci bikantaha sayruhu lillahi murtadiyan ankum wa qad aza anwaaran wa asrara. Doog a mën a ñëw nag fees dell ki sirru ak i leer, doog a mën a ñëw nag nekk murabban. Moo tax tarbiya googu sëriñ bee ko ko defal boppam, te tarbiya la daal lay defee goneem, tarqiya lay defi magam, waaye tasfiya lay defi buuram. Nga xamante ni ñi fi tey, ñi fi mbër ñépp ñu leen di tudd ci seex si, sëriñ bi da leen a defal tasfiya. Waaye ñett yi yépp muy tarbiya ak tarqiya ak tasfiya, sëriñ bee ko ko defalal boppam. Ci ban diggante? Bambaa ko tarbiya diggante Gànnaar ak Jolof, Seex Bàcc moo doy waar. Gis nga kon tarbiyaam diggante Gànnaar ak Jolof, ci yéen Jolof ak Gànnaar la ko sëriñ bi tarbiya. Moo tax Sëñ Musaa Ka teg ci Seex Bàcc moo doy waar, Sëñ Masamba moo doy waar. Tarbiya gi nga ko doon tarbiya tamit jar nay bàyyi xel, bun ni nan ko delloo ci waxi sëriñ bi mu waxoon Maam Cerno ni ko: laysa tasawufu lubsu suuqi, lubsa suufi tarxuhu wala bukaauka in gannal mugannuun. Waaye tarbiya gi nga ko doon tarbiya, Sëñ Tuubaa tamit ku yéeme la, ndax sëñ Siréloo mook sëñ Masamba ñoo bokk benn waajur wu jigéen. Mu jël sëñ Masamba tarbiyaal ko boppam, jël sëñ Siré jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Lu yéemee ngoog tamit, lu yéeme. Nga xam ne jëmmi sëñ Siré tarbiyaam ci Cheikh Ibra la ko doon defee, waaye jëmmi tarbiya sëñ Masamba ci loxo sëriñ bi la. Sëriñ bi tamit bi muy tarbiya sëñ Masamba nii la ko doon tarbiya. Musula sol aw dàll muy daymaani. Daymaani mooy marocain yi, yax naa dàll daymaani yooyu doon bàyyi ko ci naar yi, seen dàll yooyu musu koo sol. Ba mokke daal dàll mokke yi day di roy naari waa daymaan yi. Musula sol ay dàll di roy naari daymaan yi mu fekkoon Mauritanie, musul di sol dàll ngir di leen roy. Da daan def tànkuw neen ndax waxtu tarbiya gi mu tolloon. Sëqal kawar booleeg liggéey daraaxi may luus ak laxasaay la boole woon ba xëy luus. Nga gis ni kon kawar ga da ko daan sëqal booleeg di sol ay dara yoo xamante ni ci tisi may luus lan ko doon ñawe, ngir la tarbiya gi mën a yegg. Ndax àdduna pour nga mën koo fase day fekk booba ñu tarbiya la, tarbiya la ba tarqiya la, tasfiya la, nga doo ko mën a yegg nag fa nga jëm. Nii la ko daan tarbiya ba léegi. Dadaa durus kaamil ya tey yër mool ya. Mool ya mooy téere yin bind. Bu durusee alquran teg ci téere yi xam-xam yi di ko nafaraat, di bind taalif ya, wasal kaamil ya. Musul di mbàkke mbàkke fii Sarsaara, daawul wane ni moom mbàkke mbàkke la ba muy nekk Sarsaara. Bañoon a sant, da daan nëbb aw santam ngir tarbiya mën a mat. Ndax bu feeñalee aw santam danañ ko jox yenn worma yi ba tarbiya gi mu bëgg mu mat du mat. Moo tax mu ni musul di mbàkke mbàkke fii Sarsaara ak ci raariya fa doomi jaara. Musula def Seex Bàmba doomi baayam, musu koo jàppe doomi baay, sëriñ la ko jàppe woon, waaye musu ko jàppe doomu baay. Ba muy xelal xam na ni moo di baayam. Ba mu nekkee tout tànk la yëg ni sëriñ Bambay waajuram. Musul di mbàkke mbàkke, day liggéey di jiite kaamil ya, du xëy du déey. Musta def mbàkke mbàkke, day xëy takk laxasaayam ni mag ñi daan takke laxasaay, dugg ci waar wi. Teg ca tamit ni sëriñ Masamba ni ko sëriñ bi tarbiya, gongo gu baax sax daaw ca fanaan, gongo gu baax sax daaw ca fanaan. Musula am ab lal bu baax bu yaatu, fa suuf la daa fanaan ba mu xëy faatu. Fa suuf la daa fanaan Ba mu xëy faatu. Mag ñi sëriñ bi tarbiya loon seen bopp boppam tamit bari na mag ñu ci mel nii. Lu mel ni ki maam Cerno Ibra Faati, bi sëñ Modou Awa Balla ñëwee defar néegam ba layaat, dindiwaat suuf sa, daal ko koy dëral ba dër ba liis, ngir bëgg max yi doon lekk téere yi bàyyee lekk téere yi ak sàkket wi max yi lekk ak fel yi jóge ci suuf, mu yërëm ko ci. Bi mu ñëwaatee dani ko lii daa nduroog bëgg àdduna, dindi ko. Bi seex sépp yi tabax tamit ay étage di dem Ndakaaru di wuti taax, sëñ Masamba booba mu ngi ci loxoy seex bu mag bi, wala boog mu ngi ci loxoy sëñ Moodu Moustapha di ko jàppale ci liggéeyu jumaa ji. Moo tax mu ne musula am am taax ba seex yay taaxu, ba seex yay taaxu moom amagul am taax, ma ngay tabaxal Moustapha di ñaaxu. Ni dëkk yi bare tamit, seex su baree bare ami dëkk, moom benn dëkk la ma sàmm ngir yam gim yemoon ci loxoy sëriñ bi. Benn dëkk boobu mu amoon tamit du sëriñ bee ko ko jox, waaye maam Cerno moo ko ko waxoon ca Daarul Moxti ni ko demal sanc Daarul Karim. Moo tax mu ni Daarul Karim la masa am cig daaru, maam Cerno Faati, maam Cerno Faati ko ko wax fa daaru. Oto yi tamit bi seex sépp yi korne seeni oto di dem, nekk gi mu nekkoon ab sufiyanke gu mat ak dëddu àddunaam ak tarbiyaam gu mat moo taxoon moom yorutoon oto, aw fasu naaru góor la yoroon. Moo tax mu ni musula am woto ba seex say korne, moo nga fa diggante Bamba ak maam Cerno. Bi seex si korne seeni oto te magam ju baax ji may leen barke boobu, moom mu ngi sax ci diggante si Ahmad Bamba ak maam Cerno Ibra Faati. Musu da dem Màkka tamit, Màkka gii tey musu faa dem, ndax bi yoon wi Seex Anta doon waaj pour yóbbu mag ñi ubbi yoonu Màkka, moom li ko gënaloon nee na moom mu bañ a dem Màkka, waaye yam ci carrière bi ñuy gase xeer yi pour tabax jumaay Tuuba. Moom looloo gàllankoor ba demul Màkka. Ñàkk demul Màkka mooy taxaw ci liggéeyu jumaay Tuuba ji. Moo tax musula dem Màkka ba Siidil Muxtaar di ubbi yoonu Màkka, ma nga ca carrière. Ñaareel ba tamit musula dencal alal àdduna, li sëriñ bi doon wax naan awma coffre-fort ci banque, waaye alquran ak hadis mooy sama coffre-fort. Loolu tamit doon na ko ci kanzil kitaabu wal hadis wal adab la jamhu fiddatin wala jamhu dahab, ak liman bi xubbihi nasaytu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Ci nga gis moo tax sëñ Musaa Ka ni musula am kalpe wanaa coffre-fort. Wanaa moom xam naa tukkulóor lay doon. Musula am kalpe wanaa coffre-fort ngir luñ ko jox mu daldi jox Bàmbaa ko foor. Gis nga jikko yi tamit, addiye ji kenn du ko ci jiitu ndax du denc dara. Waaye bokkoon na ci biñ ko tarbiya ba noppi ci melokaan bii, ci lan ko def ci moom ay jikko yoo xamante ni jikko gënu koo rëy. Muy bokk na ci jikkoom jim donn ci magam ju baax ja muy sëriñ bi, te sëriñ bi yar ko ba jikko jooju ne ci moom, muy tabe. Te xam na ni sax yéefar bu tabe, donte gëmul Yàlla, tabe gam tabe mooy tax bu ëllëgee yowmal qiyaam mu dugg laaraaf, sans mu dem sawara, waaye day dem laaraaf ndax tabe gim tabe woon. Alkaafirul mi'taau jiddan qad yahab, fal aalimul baqiilu qul lahu ntazab. Sëriñ bi wax na ko ci Mulayyinu Sudur. Nga gis tabe googu sëriñ Masamba tabe, te yonent bi alayhi salaatu salaam ni tabe garab la gun def àjjana, képp ku jikko jooju ne ci yow da ngaa jàpp benn banqaas ci banqaasi garab googu. Moo tax sëñ Musaa Ka ni tabee ko tee tabax këram fa Tuuba, tabee ko tee tabax këram fa Tuuba, tabax gudul dajji lay tabax su booba. Bu tabaxee, tabax bi muy tabax dootul dajjee ko mukk. Tabee ko tee dajale bayti maali. Bayti maal xam na ni mooy nga ubbi compte. Ndekon mu am ay million bil maali. Tabee ko tee dajale bayti maali, ndegam kon mu am ay million bil maali. Kon xaalis dana ci am ay millions yu bari. Ñaareel ba, sëñ Masamba kenn musta wax ni jumaa ji moo ko tabax. Ginnaawam rek lan tabax Daarul Karim jumaa, ndax moom benn jumaa la jàppoon ni moo fi jumaa.
Muy jumaa ji Seex Moodu Moustapha commencé. Moo tax lu mu am rek ci jumaa jooju la koy yóbbu. Moo tax sëñ Moussa Ka naan tabee ko tee tabax jumaa yi boppam, jumaa yi boppam tabee ko ko tee tabax te yomboon na ko. Ñun ko lu tax yomboon na ko? Mu ni ndax Seex Ibrahima Ñas xaritam la, te booba amoon na relation, Seex Ibrahim amoon na relation ak naar yi nga xam tey ñooy financé jumaa yu baree bari. Booba bu ko soxla woon, soxla gi donte du ko jaare ci murit gi, waaye mën na koo lijjantee ci côté booba. Waaye moom gisul ni loola jumaa la. Moom li muy gis ni jumaa la mooy jumaay Sëñ Tuubaa gi Seex Moustapha taxawal. Mu daal ciy teg daal ni daal bam bàccey garab, bàccey garab gu law lewet te meññi, bàccey garab gu law lewet te meññi, tey gaaw a ñor, tey tàbbi far ni gàññi. Nga gis ni lii moo nekkoon kon jikko ji sëñ Masamba amee woon ci tabe. Tabee tax bi mu génnee àdduna, ñu war a toppatoo ginnaawam, mu bàyyi fi ay bor. Te bor yooyu li ko yóbbu woon mooy ñu ñëwoon doon jàmbat ay ordonnance ki dépense, muy leb di ko joxe. Lii jikko la joo xamante ni ci jikkoy sëñ Masamba yi la. Kon day mel ni day ànd ak ki laha saayun tulazimuhu baslun wa basun liman laanu wa man jaaru. Sëriñ bi tamit, sëñ Masamba mi ni waxtaane, bokk na ci li nga xamante ni sun borom jagleel na ko ko moom sëñ Masamba, mu nekk koo xamante ni ku saa borom jagleel ay xar baax la, xar baax yu fees dell ci moom, yoo xamante ni mag ñi dajante woon ak moom ñépp nangul nan ko ko. Kon liñ doon wax sànq ni sëriñ bee ko jox aw tur, tarbiye ko ba mu xàmmee, mu yëkkati ko jox ko sëñ Daam Abdourahman. Noonu nga gis moom la sëñ Moussa Ka naan Bamba ko tudd, moo ko yar bam xàmmee, mu jox ko Seex Abdou Fadam bam gimmi. Seex Abdourahman moo ko sol Qur'aanu, ci at yu néew a néew la raw soo daanu. Daarul Arimi moo di kër sëriñ Daam, la bind ay kaamil yét ko maam Daam, maam Daam si Amat Bamba. Foofee la njëkka, foofee la jànge xam-xamu riwaaya. Bamba ñëw géej far ko sol diraaya. Sëñ Moussa Ka wax na ni sëñ Masamba nekkoon na koo xamante ni ku ami xar baax la, yoo xamante ni gisuñu ko ci kenn ku dul Seexul Xadim. Ndax lan? Mu ni nekkoon na koo xamante ni sëriñ bi dafa mës a bind ab taalif. Bim bindee aw taalif di ci ñaan boroomam ay mbir, suul ko nag. Ñu dem ba jamono sëñ Masamba bindaat même la sëriñ bi bindoon suul ko, sëñ Masamba bindaat lu mel noonu di ñaanaat sëriñ bi lam doon ñaan boroomam. Loolu boroom xar baax moo koy def. Sëriñ bi bi muy bind taalif wa, sëñ Masamba gisu ko, ndax da koo bind ba pare denc ko ci suuf si. Moom nag mu dem ba jamono mu jëlaat lam bindo la sëriñ bi bindoloon boroomam di diyaale ak moom, sëñ Masamba jëlaat ko, bindaat ko, di ko ñaan sëriñ bi. Loolu yaakaar naa ku amul xaybu, ku sun borom ubbiwut nga am looy gis, doo ko mën a xam. Beneen bi tamit bokk na ci ak taalibeem, taalibe gu mat goo xamante ni sëñ Masamba am na ko. Ndax loolu ma la wax sànq, waaleykum salaam wa, moom la doon wax sànq, ma dellu wax xar baaxi Seex Masamba yoo xam ne nekkul ci ku dul Seex Bamba. Seex Bamba mas naa bind taalif suul ko, deyaale caag buur Yàlla ndax mu yool ko. Sëriñ Masamba mboot gisul mbootum taalif ma, bind mbootum taalif ma jox ko sëriñ bi te gisul taalif wa, di ñaan sëriñ bi lam ñaanoon Yàlla, xarfan bi xarfin moo di sibtu balla. Seex Bamba daal di laaj mbiram boroomam. Bim sëriñ bi jëlee li sëñ Masamba bind, Laaj ko suñ borom ni ko waa sëñ Masamba moom ay mbiram nu mu lii la ko suñ borom tomb dani ko kat mu ni ko bàcc raw na ay moroomam, bàcc raw na ay moroomam. Sëñ Masamba kon loolu la suñ borom xamal ko ni ko raw na ay moroomam. Jëmmi sëñ Masamba ba léegi ak taalibeem ni mu tolloon, mus nay waxtaan ak sëriñ bi ci njaareem, sëriñ bi di ko wax ci ab ay xasida, xel mi daal di xaw a faay tuuti, am ci lu mu dem ba sëriñ bi lim doon wax rëcc ko. Waaye xoolal lim def, bi mu dellusi waatee xel mi dellusi, la xel ma demoon da koo daal di jëli ñëw jébbal ko sëriñ bi. Keroog nag la sëriñ bi wax ne sëñ Masamba la zanba, lii moo waral la zanba gi. Nii la ko sëñ Musaa Ka waxee, déglul ma wax la lam defoon fa Jurbel ngir dëddu àdduna ma gaa yi bërgël. Mas nay wax ak sëriñ bi fil abyaati, xelam xalam soxnaam su tudd faatu. Bam fàttalee li Bamba, bam fàtte li Bamba doon waxtaane, ba xelam dellusee mu tubtu maani. Keroog la jox soxna sa Siidi Bamba ni weesu naa bokkaale man Masamba. Moom bokkaale gi mooy xel mi génn ci waxtaanu sëriñ bi dem ci leneen, loolu la def bokkaale. Seex Bamba denc loo ko Siidi Muxtaaru, moom mi ñu may zahiran mu boole ko lasraaru. Keroog la Seex Bamba ni Seex Masamba borom inaaye la te far na zamba, far na zamba mooy la zamba. Loolu tamit ma la wax sànq ci kayit googu bi sëñ Masamba ñëwee waxaat même li sëriñ bi waxoon bindaat ko, sëriñ bi ci la wax ni kat Masamba am na dafxan suma naa la jël ba. Ba mu ñëwee la Bamba naa Masamba xad naa la dafxan suma naa la jël ba. Su doon ku ñuy nampal ma xam ni fer na, su doon ku ñuy waajal ma xam ni mbër na. Kon nii la sëñ Masamba nekkoon borom xuyubaat. Ñi daw njëkkante ak waxtu wi, seede si nga xamante ni mag ñu baax ñi def nan ko ci sëñ Masamba. Lenn ci nitu yàlla yi nee nan faaqal afaadilu ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami. Sëñ Masamba kawe na mbooleem borom ngëneel yépp, ñi amoon ak tabe ak ñi amoon taraanga ñépp, sëñ Masamba kawe na leen. Te sëñ Masamba ku bari woon xam-xam la, ku bari woon xikam la. Teg ca tamit ni doomu aadama la gu yàlla def ci moom xel mu boole ko yeewu, nekkoon ab sang bu xër ci topp yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Dem bay àgg sax moom Cheikh Mouhamadoul Cheikh Ibrahima Diop Almasari ni bu doonutoon ak sëriñ Touba ñëw jamono gim ñëw jamono nekk xawsu, sëñ Masamba mën naa nekk xawsu jamono. Lawlal qadiimu imaamul asri qudwatuna la kaana afdalu ahlal asri kullihimu. Kon gis nga dem na ba ni ñëw gi sëriñ bi ñëw jamono moo tax mbiri sëñ Masamba yépp sëñ Masamba dëxëñ ko ndax liggéeyal sëriñ Touba topp ci ginnaawam. Te gàcce ni sëñ Masamba amul ayib, bu dee am ayib daal ñaar la, ayibam mooy ragal yàlla ak liggéeyal sëriñ Touba. Laa ayba fiihi siwa taqwal ilahi wa iq daamil qadimi bila maylin wala sa'ami. In kaana asqarul ixwaanil qadimi maan fa inna himmatahu min akbaril himami. Bu fekkee ni sëñ Masamba moo gën a nekk tut tànk ci mbokki sëriñ bi, mën na noo wax ni yitteem bokk na ci yitte yi gën a kawe tamit. Waaye nekkoon na moom sëñ Masamba tamit ba léegi ku mag ñi bàyyi woon xel, jëloon ay bayit yu baree bare di ko ci way. Ndax Cheikh Mamadou Fadal ca marsiyam ba mu nga naan Masamba kaana mufiidul mustafidi wa mun jil mustaqiisi idaama naas qarqahatu. Sëñ Masamba moo nekkoon ku bari woon njariñ te ku mus a dem ci moom jariñu, moo daan xettali ñi jaaxle ñépp bu bekkoor tegoo ci kaw dëkk bi mooy naataange bi. Mu ni da nga daan fekk ci buntu sëñ Masamba ay délégation yu baree baree bari yoo xam ne dañuy ñëw ñépp di laaj mu yëkkati di leen jox te amutoon ku ko jege ak ku ko sori, amutoon xàjj ak seen. Tul fil xufaata wufuudan inda maadarihi la farqa bayna sawi qurba wa man saxatu. Nee na sëñ Masamba ku mën a sàmm kóllëre la, ku mën a matal wóllëre la, doomu aadama yépp da leen a yemale woon ci boppam ndax jëmm yàlla ji la ci doon seet. Ami zimara wa fiyul hahdi aafisuhu Ka anna hada al wara fi kaffihin dabatu. Seex as sëriñ bu ñuy wax sahi sëriñ Saïd Silla, bokkoon ci sang su baax si tamit, noonu la waxaate ci jikkoy sëñ Masamba. Nee na daal: hal yashabanna ila cheikhi Masamba Mbakke ila allazi xaasa min xayrin wa min karami. Képp ku dem ci sëriñ Masamba, lépp loo doon wut, moo xam ci yiw la wala taranga la, koo jógee dem ci sëñ Masamba mu defal la ba nga doyal. Mu ni bi mu génnee àdduna ca Kawlax nag, ndax Kawlax la génnee àdduna, ndax ay tanaqulaat, ay doxantu yu bari da ko daan def, di génn ngir tasaare yoonu murit gi ci côté yi nga xamante ni xawoon na faa am faible. Daana ca dem lu baree bari di ko tasaare, di jàngale njàngaleem sëriñ bi, di wane ak taalibe nu muy mel. Ba fu mës a dem rek ci jàkkay la daan fanaan, ndax fanaan gum daan fanaanee naafila. Moo tax bi mu génnee àdduna, sëñ Saïd Silla ni penku jooy na ko, sawwu jooy na ko ndax demam ga, soo daan jooy na ko, bii daan jooy na ko ndax demam ga. As-sharqu wal gharbu qad bakaw li xaybatihi, suudun wa biidun nahwa ruwaatihi alamu. Daan ni biddéew yi jooy nan ko, fëlëg yi ci biddéew yi jooy nan ko ndax daraja ju kawe ja nga xam ne làqoon na ko. Inna nujuuma kasa aflaakuha labakat xalal lazi qad xawa ala al maqamaati. Daan ni malaayika yi suñ borom yépp jooy nañ sëriñ Masamba ndax karamaat yi suñ borom defoon ci sëriñ Masamba. Malaa'ikullahi fi afaaqihim labakaw xalal lazi qad xawa kullal karamaati. Daan ni jant bi jooy na sëriñ Masamba, garab yi jooy nañ sëriñ Masamba, weer wi jooy na sëriñ Masamba keroog ba mu fàddoo. Waaye tamit yemul ci ñooñu rek, xasida si Ahmad Bamba yi mu daan maas, nga xam ne siiw na ci ñu bari, ñu neen la lu Bamba bind Masamba ko maas. Waaye li ciy gën di yéeme mooy bim daan maas xasida yi, danoo wax ne daawul jël loxoom di ko teg ci mbindum sëriñ bi. Li sëriñ bi bind ak moom ci loxo boppam, moom sëriñ bi, sëñ Masamba du jël loxoom tegaat ca loola ngir maas ko, waaye day jël loxo boppam tuxal li sëriñ bi bind, tuxal ko ci loxo boppam ba mat, doog a jël nag xalimaam doog a maas loola. Ndax sàmm wanteeg war may sëriñ bi, jël loxoom ngir teg ko ci kaw mbindum sëriñ bi, nee na loolu du war ma. Waaye war ma gi muy sàmm wante moo tax day jël loxoom sottiwaat ko. Bu ko sottee ba noppi, ba lépp li sëriñ bi bindoon mu sotti ko, bu ko sottee ba noppi nag doog a jël loola doog ko maas. Kon tamit loola tamit yaakaar naa am na gendeek gu ndaw guñ ci war di xoolaat kon ci xaside yi, ndax gannaaw kii moom dañ ko doon maasloo, te li muy maas nanguwu cee teg loxoom ngir màggaay gu xaside gi màgg. Nga gis loolu nga xamante ni doon na ko liggéey ci xaside yi. Moo tax bi mu demee, sëriñ Saxit Silla ni xaside yépp jooy nañ sëriñ Masamba. Moo tax mu ne bakkat xasaidu muhyi diini ahmadina li ajlihi wa bihi nil nal maramaati. Mu ne xaside sëriñ bi jooy nañ sëñ Masamba ndax xaside yi kat tey lun am ci fajug aajoy tey ak fajug aajoy ëllëg, nee na ci xaside yi lañ ko amee, te sëñ Masamba tax xaside yi yomb ci ñun. Daan tegaat ni xam-xam bi ak lewet gi ak teggin ya ci sëriñ bi la ko donnoo, tabe ga tamit ci sëriñ bi la ko donnoo. Xilmun wa xilmun wa aadaabun wirasatuhu wa huwa samaysahu mitaul xatiyaati. Cheikh Mahamadul Amin Diop Dagana teg ca ni képp koo xamante ni dem nga Tuubaa ba siyaare barabu sëñ Masamba, na la leer ni sun borom tàqale na laa ki bàkkaar, te bu ëllëgee yowmal qiyaam looy ragal doo ko gis. Tuuba liman zaarahu fi Tuuba waraama an yujannibal xutuuba. Daan ñu xamal ni kon at ma sëñ Masamba génn àdduna, Kawlax la amee woon ca moomee at, min Kawlax bi aami 1100 jiima fasaada hamsatun ila al ibad sinwul qadiimi xibbuhu jazakallah sinwul qadiimu hubbuhu wi'aawu hulumuhu sabiul mi'taawu. Nee na kii mooy ki bokk ak sëriñ bi, nekk tamit ku nduróog moom, nekk tamit ku sopp sëriñ bi, nekk tamit ku denc xam-xam bi ko sëriñ bi def ci moom, nduróog sëriñ bi tamit ci jikko yi ju ñuy wax tabe. Ba léegi tamit la sëriñ Abdul Karim Touré joxaat seede tamit ci jikkoy sëriñ Masamba, daan ni kat Yaa man sumiitu bi sayqin jiitu min bu'din wala ara minka ma arja min alkarami. Mu ni yow mi nga xamante ni yow lañ tudde Seex Masamba Mbàkke, dikk naa bàyyi ko dëkk bu sori, gisuma nag kenn ku ma mën a yaakaar ci sama aajo ji ku ko mën a faj ku dul yow Sëriñ Masamba. Maa jaakum qattu sulaaw jaa'i min bu'din illa tusaadifuhu bil baabi bi niami. Mu ni kenn musta aajo woo Sëriñ Masamba am say aajo jóge barab bu sori lu dul bi nga ñëwee Sëriñ Masamba fajal na la aajo ja, bi ngay ñibbi fees dell ki xéewal. Sëriñ Masamba mii nag ñu jagleel tey jataay bii, wala ñu jagleel ko ci lenn ci waxtaani jataay bii, nekkoon na murid saadix bu Sëriñ Tuba seedaloon ak saadixam, nekkoon na taalibi gu Sëriñ Tuba tamit seedaloon ak taalibeem. Te darajay murid saadix bariwaana kun koy jiiñ te fekk booba yeggoo fa, amaana gànga gu rafet rek moo tax ñu la koy wax, waaye murid saadix nekkul yomb. Léegi nag toll nañ jamono joo xamante ni moom ma ngoog rek. Bu ko defee mu bokk ci sang su baax si nga xamante ni laajaat na jamono ñu dekkilaat ak dundam, jàngaat ci moom tamit ay melokaanam ngir mu nekk royteef ci ñun, ñu nekk ku ñuy roy di ko niitoo di taataan ci ay mbiram ngir mën a am lenn ci jikko yi nga xamante ni nekk na ci moom. Ndax kat waykat ba dañu woon tasabbahu fa sabbahu bil kiraami, inna tasabbuha bil kiraami falaahu. Mu ni na ngeen nduru nduru lu gaa yu baax yi, ndax nduru nduru lu gaa yu baax yi dana tax a amuk texe, dana tax a amuk woyof. Ñaareel bi tamit, bëgg gin bëgg Sëriñ Masamba dafa war a bokk ak roy gin koy roy, ndax ak bëgg li fekk ak roy topp ca rek du dem. Ndax gis nga bayit wala ca taf gële, sëriñ bi nee na bëgg gu ma bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam moo tax ma fàtte xaalis, fàtte wurus, fàtte ay waruwaay, ndax sopp gu ma sopp yonente bi alayhi salaatu salaam. Seede sin doon wax ci nekk gim nekk am murid saadix ak donn gim donn sëriñ bi. Samsul maarifi Seex Masamba awrazahu seyxul wara ilma ma fi suduri maqbuuru. Nee na jantub jamono bi doon leeral jamono muy Seexuna si Ahmad Bamba Mbakke, Seex Masamba moo ko donnu, donnaale xam-xam bin dencoon ci biir téere yi. Daan ni tamit ni ko yow Seex Masamba, yaa nekk koo xamante ni liggéeyal nga Sëriñ Tuuba sirran wa alaaniyatan. Boo wéetee da ngay liggéeyal sëriñ bi, boo wéttalikoo da ngay liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi nag weesu nekk ci li Yàlla digle di wattandi ko ay tereem. Waaye ndax loola sëriñ bi moo wax ni maa ngi leen di waatal ci Yàlla ni li yonent bi gërëm rek ca laa nekk, li yonent bi araam bëggu ko kenn duma ca fekk. Li maahin basir yaakaar naa mun fa demee danañ fekk aqsamtu billahi innani li nabi abada xillun wa hibbun wa ma abaahu yaba nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma abaahu yaba. Moo tax mu ni ko xaddamta shaykhaka fi sirrin wa fi alanin wa usta min dawihi ma dunahu nuuru. Liggéeyal nga sa sëriñ ba muy Seexul Xadim, liggéeyal nga ko sirran wa alaniya, liggéey boo xamante ni ci nga làqe mboolem leer goo xamante ni kawe na leer gu dul moom. Te gàcca ni ko kat ahsanta ya seyqa law niltal uda wa ala bi jaahi man faaqa fil axlaaqi wa siyami. Yow Seex Masamba, rafetal nga sab liggéey ci sëriñ bi, moo tax mbooleem lu dug njub ñu koy nawe nitu Yàlla, yow Seex Masamba am nga ko, ba jikko yu rafet yi ak jikko yu tedd yu bari kawe nga ko doomu aadama yu baree bari. Tegal ko ci ni ko yaa rabbi bil Mustafa faqdi awaijahu bi jaahi man baytuhu fi ahsanil karami. Ci loolu nag mu doon liggéey, ci la ko sun borom maye am ay xusuusiyaat, ay jagleel yum ko jagleel moom Seex Masamba, yoo xamante ni nekkul toon ci mag ñu baree bare ñi nekkoon ci sëriñ bi. Mulikta minhu xusuusan nastaqiisu bihi yawman yura li jibalil ardi tasyiru.
Sëriñ Masamba tamit war nañ koo roy ci jikko yi lewet ak bañ a mer, ndax dañ koo laajoon ni ko: Mbàkke, lu tax doo mer? Mu ne daa am ay boromi baax yu nekk ci man yoo xam ne bu ma meree nit ñu attaqué ko ci sensé faagaagal ko. Kon nag ñaanuma Yàlla kenn du lor am loraange ci man, loraange googu di ko dal te fekk booba man maa ko ko teg. Looloo tax du ma mer, ci mbégte rek lay dëkk. Moo tax woykat bi ni ko: sabarta an dararil aadaai fi abadin liman lakum fil ula yanqaadu tabsiru. Mu ni ko yow yaa muñ mboolem loraangey noon yi, musoo jàmbat mukk loo xamante ni aw noon dala koo teg. Ba loolu ci nga daal di wommatoo ba daal di nekk ku àdduna yi bége, ba daal di nekk ku àdduna yi sagoo, ba nekk ku taaral àdduna bay taaral àllaaxira ëllëg yowmal qiyam. Tegaat ca ni ko xasiday Seexul Xadim yii sëriñ bi ni woon du deñ ñu koy jàng, leer gi du deñ di jolleeku. Naajeytu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayru safadi. Mu ni ko matnul qasaidi min yadil karimi ila yadayka wal baadu manzumun wa mansuuru. Teg ca tamit daldi ñu tëj ni ko yow kat mbooleem lu sëriñ bi dénkaane woon matal nga ko sëkk, dolliwoo ci dara, def nga ci li la dénkoon lépp. Sëñ Moussa, sëñ Masamba tamit ku mënoon a joxe ay orientation la, ndax xoolal sëñ Moussa Ka nee na sëñ Masamba ak sëñ Moussa Ka dara ji mu am ci Yàlla gépp ak li ko sëriñ Tuubaa defal lépp, waaye xoolal bayit yi ko sëñ Masamba bind ni ko foo nekk Moussa del ragal Yàlla. Fadum ala ibadati rahmani wala takun abidan niswani. Yaakaar naa loolu la sëriñ bi waxoon Seex Adama Gueye: del jaamu Yàlla te bañ a jaamu ay jigéen, bañ a topp ndigalu jigéen. Nga gis ni dénkaane boobu sëriñ bi digaloon ni ko del jaamu Yàlla, sëñ Moussa Ka nee na bayit yi la ko sëñ Masamba dénk. Ñu tëj. Alayka ya Moussa bi taqwallahi, yow Moussa maa ngi lay dénk foo man di nekk nga ragal Yàlla. Wa adamil xaflati an ilahi, yow Moussa foo man di nekk bul sàggan ci sa borom, ndax kat bi xadri xaflatin an illahi almuhin taatiika zulmatin min al xibbi lahin. Kem ni nga sàgganee ci Yàlla rek, nee na noonu la la Iblis di attaqué ak mag mu doy ni sëñ Moussa Ka. Kon lii li ma ci jàngat man ba tax ñu koy toog di jàngat mooy ndekete ñun fun toll war na ni jàjjiwaat sunu bopp. Ni ko fa aysuma aqbalta lillahi salaam dhahaba mudbiran wa qaala wa salaam. Foo man di jublu Yàlla, lépp lu baax dëgmal la, lépp lu bon raw la. Kon ñu jéem a daaneel sunu kaddu, tëje ko lii sëriñ bi dénkaane woon ni ku bëgg a dëkk ak man nii ngay mel. Man araada an yaskuna maskanan laa yantaqilu minhu ila ilal janna. Ku bëgg a dëkk ak man dëkk waay goo xam doo tuxu mukk lu dul àjjana, na nga sax ci ndigalu Yàlla yi boo nekkee sa néeg, na nga sax ci ndigalu Yàlla yi boo nekkee ci mbedd mi. Fal yaskuni fi awamirillahi aljamil allasi hiya maskanul xadim. Gis nga loolu la wax de, dañuy maskanul xadim, sax ci ndigalu Yàlla yi mooy dëkk ak sëriñ bi. Man sakana fiiha sakana ma'i, ku dëkk ci ndigalu Yàlla yaa ngi mën a dëkk. Wala yu faariqu nii nag xatta yu faariquha, doo teqali ko man mukk li fekk teqaliwu ko ndigalu Yàlla yi. Wala yantaqil min manaahillahi aljalil wala yaskunuha abadan. Képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci tere suñ borom yi nag, doo mën a dëkkaaleeg man ba mukk. Lii kon ab yóbbal la ci jataayu tey bii, mu nekk lun war di nafaraat. Bay di nekk nii: fal yantaqil dëhran min al manaaxi ila al awamiri bila tanaaxi, wa kullu man sakana fiha sakana mahal qadimi jannatan wa askana, qad fakka kabla qad bassa fadla fa durru walla wa nafu jaayi wajal qilaami wa midaadi li ilah wa li rasuli junnatan an kulli la barke.